Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, incha allahu taala. Xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratu Ali Imran, toll ci suñu numéro 46, muy 46, toll ci suñu aaye 101, muy fi nga xam ne fi la sunu boroom subhaanahu wa taala di wax ak ñi gëm Yàlla, di ñu wax ne nañu ragal Yàlla, dëgg dëgg ragal Yàlla. Te mooy yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, yéen ñi nga xam ne nangu ngeen amuk seen borom subhaanahu wa taala, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, xaqa tuqaatihi, dëgg dëgg ak ragalam. Wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Te itam rikk rek na ngeen góorgóorlu ba dee du leen dikkal ngeen faatu te fekkul ngeen jébbal seen bopp seen boroom. Mooy rikk rek bu leen faatu te fekku jébbalu leen seen bopp seen boroom. Mooy ci seenu dund daal da ngeen góorgóorlu ba jébbal seen bopp Yàlla, ba bu dee dikkee itam fekk leen ci loolu. Li nga xam ne yi nag mooy taqwallahi ci xaq tuqaati yi boobu, borom xam-xam yi dañ ci wuute ci ay maana. Lan mooy ragal leen Yàlla, dëgg-dëgg ragal Yàlla? Ay maana yu bokkul mi ngi ci. Am na ñu jàpp ne mooy jihaad, dëgg-dëgg jihaad ci yoonu Yàlla. Am ñu jàpp yeneen maana, waaye dañ ciy doyloo rek maana mi nga xam ne Abdullah ibn Mas'ud andi na ko, te moom muy koo xam ne ku am fahmu la ci alquran. Waxoon naa ci suuratul Baqara ne moom Abdullah ibn Mas'ud bi mooy ki nga xam ne waxoon na ne amul benn aaya ci alquran bu dul ne xam na jan jamono la wàcc ak ban sabab moo tax mu wàcc ak ñan la wàccoon ci ñoom, ba xam na sax période bi aaya bi wàcc, ndax jamonoy noor la wala nawet wala guddi la woon wala bëccëg wala sax jamonoy sedd la wala jamonoy tàngoor. Noonu la ko waxee, maanaam ku am ak dégg la ci alquran, amuk ràññee lool, xam bu baax sababu nusuul yi. Moom nag wax na ne xaqa tuqaatihi, dëgg-dëgg ragal Yàlla mooy rek ñu topp Yàlla te bañ koo moy, di fàttaliku sunu borom te bañ koo fàtte, di ko sant te bañ a wetti njekkam. Daf ne ittaqullah xaqa tuqaatihi daal mooy an yutaa fala yusa, wa an yudkara fala yunsa, wa an yushkara fala yukfar. Mooy ñu topp Yàlla te bañ koo moy, di fàttaliku sunu boroom, di ko tudd te bañ koo fàtte, di ko sant te bañ a weddi njekk ci moom. Te loolu itam dëppoo naag waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lu Sufyaan Sawri nettali, jële ko ci Zubayd an Murra an Abdullahi qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ittaqullah xaqa tuqaatihi an yutaa fala yusa wa yushkar fala yukfar wa yudkar fala yunsa. Mooy dëgg-dëggi ragal Yàlla mooy ñuy topp Yàlla te bañ koo moy, di ko sant te bañ koo weddi, di ko tudd te bañ koo fàtte. Loolu nag man damay jàpp ne kon dana laaj ñu njëkk a xam kon lan mooy taqwallahi. Taqwallahi bu ne ragal leen Yàlla mooy rek jox leen Yàlla cër, mooy wekk leen seen boroom subhanahu wa taala. Waaye jubluñ ci ragal Yàlla goo xam ne tiit la ak njàqare. Leeral nañ ba tàyyi na loolu xawfu moom moo koy tekki, Wad'uuhu xawfan wa tamaan. Xawfu ak tamaa ñoom ñoo ànd. Xawfu mooy ragal mbugalum sunu borom subhanahu wa taala. Tamax mooy nga xemmem yërmande Yàlla ak njëggalam. Loolu mooy xawfu ak rajaa. Xawfu mooy ragal mbugalum sunu borom, rajaaw mooy yaakaar yërmandeem. Ndax ñaar yooyu yëpp mi ngi ci sunu borom. Sunu borom mi ngi jalaalam, mi ngi jamaalam. Nga tiit la ne fa moom ci mbugal ak jafe-jafe, yaakaar la ne fa moom ci yërmande ak teraanga. Foofu fi la xaw fu nekk. Waaye taqwallahi nag moom li muy tekki rek mooy jox Yàlla cër, jox Yàlla cër ba nga xam ne su diglee rek nga def la mu digle, donte diis na ci sa bakkan sax da nga bëri sa bakkan nat ko ngir jëfe ndigalul sunu borom subhaanahu wa taala, ngir jox gi nga ko jox cër. Bu teree itam nga bàyyi la mu tere, donte loola bakkan bëgg na ko itam nga bëri sa bakkan ba moyanteeg loola ngir jox cër Yàlla mi nga xam ne moom moo la ko tere. Loolu mooy taqwallahi, mooy wegeel. Boo seetloo da nga gis ne sax nit mën na ko jëflanteeg nit ne moom, loolu dana di am. Waaye nag jëflanteeg sa boroom bu mat sëkk moo jiitu te moo gën a Yàlla. Léeg-léeg gis nit koo xam ne day am kum jox cër lool, nga xam ne kooku daal am na fu mu ko toll foo xam ne su yitteem jógee rek bërët lay def, daal di jëm ci lañ ko joxoñ ngir jox gam ko jox cër. Amaana fa mu ko yebal sori na, amaana lañ koy def loolu sax xawu ko man, waaye jox gi nga ko jox cër tax na ba faaw rek daf cay gar bakkanam, du ca nangoo yëg ak tële ngir dabu bëgg-bëggam ak ngërëmam. Lépp loo xam ne jàpp na ne kooka neexu ko itam daf koy daw lu man, du bëgg mukk kooka dégg ko ci lu ko neexul. Loolu mooy jox cër, nga xam ne du cadre ragal waaye jox cër la, mooy am fu mu la teg. Loolu mooy taqwallahi. Loolu lañ bëgg nga jëflante ko sa boroom subhaanahu wa taala, jox ko cër ba nga xam ne bu diglee lu metti metti rek da nga def mujaahada ak sa bakkan ba def ko. Su tere itam la mu tere lu mu neex neex, lu mu bakkana bakkana rek da nga bëri sa bakkan ba bàyyi ko. Loolu mooy taqwallahi. Ñaare loolu boo ko seetloo sax ba tey da nga ko fekk ci donga yi ngay jàngal ba dee ko yor daara wala ku jiite mbooloo ci laneen. Ñaare da nga ci fekk ñoo xam ne da ngay xam ne ñi dañoo dox ak yow ci xawf, waaye ñi ci taqwa lañ dox ak yow, dañ laa jox cër, waaye ñi nag dañ laa ragal ragalu sa dangar. Man nga am ñoo yilif wala ay donga ñoo xam ne am na ci ñoo xam ne dañ laa ragal ngir loo leen mën a xañ wala jafe-jafe yoo leen mën a teg, waaye nag joxuñ la cër. Amaana sax boo génnee ñu am luñ wax ci sab der baa ñu tudd luñ mënta dégg jëme ci yow, nga xam ne joxuñ la cër, waaye nag boo teewee rek ñu daal di nag ragal, daal di ne ci li nga bëgg ñu ne ci. Loolu xawfu rek la. Waaye kiy jëfalante yow nag ci taqwaaw, ci jox cër nag, mooy koo xam ne moom daf laa jox cër rek, nga xam ne fasul yéene nga gis ko ci lu la naqari, te bu sañoon jamono bu nekk nga di ko fekk ci li la neex, nga xam ne ni muy jëflante yow xoolu ci nga nekk fi di ko gis baa nga génn dem. Su doon place boo ko fa bàyyee dem, na muy doxale du wuuteeg boo fa nekkoon na muy doxale. Moom daf laa jox cër rek. Waaye am na koo xam ne nag moom xawfu rek la def ci yow, ragal la ci sa teewaay rek lay wane respect, moytu di ko Yàlla naqari, di jéem a ne ca la la neex. Waaye booy wanee ginnaaw rek mu sànni la ay kàddu yoo xam ne boo ko déggoon mu doy waar. Loolu moo tàqale maanaam ki la jox cër ak ki ragal sa mer, ki ragal maanaam sa dangar, ñaar yooyu kon bokkuñu. Kon bu ñu waxee taqwallahi nag moom mooy jox cër Yàlla. Waaw, xawfu moom mooy ragal mbugalum Yàlla, ndax Yàlla di su ko ragal, mbugalam lañuy ragal. Waaye jëmmi suñu borom da nga koy bëgg, ci mbëggeel la la woo, da ngay jëflante moom ci mbëggeel, waaye nag da ngay ragal maanaam mbugalam, yaakaar yërmandeem, bëgg jëmmam, jox ko cër. Waaw kay, sa borom da ngay ragal mbugalam, Yaakaar yërmandeem, bëgg jëmmam, jox ko cër. Loolu mooy taqwallaahi. Te itam jox cër Yàlla li ko tax a am solo mooy boo joxee cër sa boroom rek da nga daal di jox cër sa moroom. Jaami Yàlla yëpp da nga leen di jox cër, ndax da ngay gis ne njabootuk sunu boroom lañ, Yàlla moo leen bind te it moo leen moom. Te koo ci gis rek xañ na sunu boroom moo ko gaaral ci yow ngir jëflanteeg yow ci moom. Ba tax na da ngay bàyyi xel Yàlla ci jaami Yàlla yi ba nga xam ne daanaka ñoom ñëpp da nga leen di jox cër, da nga leen di jox worma. Kon mooy maxnaa moom rek, mooy maanaam topp sunu boroom, bañ koo moy, di ko fàttaliku, bañ koo fàtte, di ko sant, bañ a weddi njëkkam. Loolu day dugg ci taqwallahi, noonu ko Ibnu Mas'ud firee, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tam wax ko. Ndax topp Yàlla bañ koo moy mooy dugg ci li ma waxoon, muy jéem di jëfe ay ndigalam foo toll doonte diis na ci sa bakkan, jéem di moytandi ko ay tereem foo toll doonte neex na ci sa bakkan. Loolu mooy an yutaa fala yu'sa, mooy ñuy topp Yàlla te bañ koo moy. Ndax diine ñaari xaaj rek la, benn xaaj bi mooy jëfi ndigal, benn xaaj bi mooy bàyyi tere. Bi ci topp boo xoolee mooy ñuy tudd Yàlla te bañ koo fàtte, te loolu mooy saxoo tudd Yàlla, bañ a am xafla, ba ca toog lu yàgg te sa xel dimut ci sa borom subhaanahu wa taala. Te li tax suñ borom taa ci sam xel mooy nga baril loo koy tudd. Baril gi ngay baril tudd Yàlla day tax Yàlla des ci sam xel, nga di ci xalaat, loolu tam day wàcc ci sa xol, doon fa ay pas-pas yu am solo, soro di dund ci loolu. Moo tax ñuy tudd Yàlla te bañ koo fàtte. Kon loolu mooy azkaar yi. Yaa ngi ci muamala, jëflanteeg gi ngay jëflanteeg jaam ñi ci ndigalul suñu borom. Kenn ku ne am lu la Yàlla sant ci moom, am lu la tere ci moom, nga cay góorgóorlu. Loolu ba léegi dafa dugg ci topp Yàlla te bañ koo moy. Waaye nag sàbbaal suñu borom subhaanahu wa taala mooy dugg ci fàttaliku suñu borom foo toll, di ko tudd te bañ koo fàtte. Loolu ci jox Yàlla cër ci la bokk, ndax moom moo ñu soññ ngir ñu tudd ko lu bari. Moo wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen tudd Yàlla lu bari. Yaa ayyuha alladina amanu dukurullaha zikran kasira. Nga xam ne loolu mooy tax doo fàtte sa borom. Bu ne wa an yushkara fala yukfar, mooy ñuy sant suñu borom te bañ koo weddi, mooy bañ a weddi njekk, mooy xéewalug suñu borom gi ak yërmandeem gi ne ca noonu ñu yëg ko te sant ci sunu borom. Sant Yàlla ci lépp, xam ne sunu borom noonu moo ko waxee woon rek, yow da ngaa dëkk ci di ko def, moom mu dëkk ci di la defal. Nga xam ne toppantiwul ak yow. Su la doon delloo say jëf rek daanaka kon doo mën a am dara ci moom, waaye moom daf laa topput. Yaa ngi koy mooy te moom teewul mu di la jox rek. Kon foo toll rek war ngaa sant sa borom bu baax a baax. Kon mooy di sant suñu borom te bañ koo weddi. Bañ ko weddi jooju mooy bañ a weddi njekk, bañ a ñàkk sant Yàlla. Dañ xam ne kat Iblis mi nga xam ne mooy suñum noon, ba suñu borom ne ñu mooy seenum noon, jàppaleen ko am noon kat. Lam ñu tëkk woon ci kanamu sunu borom te waatoon ko ci màggu Yàlla gi, mooy dana fex ba dox suñu digganteeg sant Yàlla. Kon sant suñu borom lu am doole, lu am solo la. Ba tax na bokk na ci li nga xam ne moom la ñu Iblis di xeexe ci suñu digganteeg suñu borom. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la, fexe ba du dox sa digganteeg sant sa borom subhanahu wa taala. Ndax bi nga xamee ne wax na suñu borom ne ko ci sama bés ki tax li ko dal dal ko, jàpp na ne lu ko dal aadama tax mu dal ko, ndax moom lañ ko sujjóotloo woon mu gàntal. Tax mu ne ko la aqudanna lahum siratika almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim, ne ko wala tajidu aksarahum shakirin. Danaa fexe ba jóge leen ndeyjoor ak càmmoñ, danaa fexe ba jóge leen kanam ak gannaaw, danaa fexe ba li ëpp ci ñoom doo leen fekk ñu sant. Kon bu seytaane dox suñ digganteeg sant suñ boroom. Kon yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla, te rikk rek bu leen faatu te fekkul ngeen jébbal seen bopp seen boroom subhanahu wa taala.
Yàlla wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wa dhkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ixwanan wa kuntum ala shafa hufratin min annar fa anqazakum minha kadhalika yubayyinu llahu ayatihi la'allakum tahtadun. Wax na dëgg. Daa jàll wax ne wa'tasimu, na ngeen jàpp, na ngeen ngoy bi xablillahi ci buumug Yàlla gi jami'an boole seen, mooy yéen ñëpp na ngeen ànd tey ci buumug suñ borom gi subhanahu wa taala. Wala tafarraqu, bu leen tàqalikoo. Wa dukuru, na ngeen fàttaliku ni'matallahi, xéewalug Yàlla aleykum ci yéen, id kuntum aadaan, ca ba ngeen nekkee di ay noon, waaye moom Yàlla fa allafa bayna xulubikum, mu dëppale seeni xol, fa asbaxtum, ba ngeen mujj rek bi ni'matihi, ci xéewalug suñ borom, ixwaanan, di ay mbokk, ngeen daje ci lislaam. Te xam ne wa kuntum, nekkoon ngeen xalaa shafa xufratin, ci kugg am pax, minan naari, ci sawara, waaye fa anxazakum, mu xettali leen moom Yàlla, min ha, ca sawara woowee. Kadalika, naka noonu, yu bayyinu, lay leerale allahu Yàlla, lakumoo ñeel leen, ayaatihi, ay mandarga yi ngëmam, laalakum, ndax xañ na yéen, tahtaduna, ngeen gindiku. Neen na ngeen mooy ci buumug lislaam. Xabdullahi boobu nag boroom xam-xam yi firee nañ ko ñu bari. Am na ñu ne mooy alquran, am ñu wax ne mooy ahdullah, muy wala kóllëre giñ kóllërante woon ak sun borom ci buñ dikkee danañ ko jaamu, danañ ko topp. Am ñu wax it mooy lislaam. Waaye gis nga ne maanaa yooyu yëpp rek ëmb na ko, maanaa yooyu yëpp rek daanaka xabdullahi daf ko ëmb, ndax lenn li rek la, mooy jàpp ci lislaam. Loolu lépp rek baatub lislaam daf koo ëmb, te mooy gëm Yàlla ak womatu ci Yàlla. Li ko waral mooy sababu nusulu aaya bi dafa amoon ci diggante Aws ak Xasraj, ñaari giir la ñu nekkoon Madinatul Munawwar. Bi nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaay ne Màkka ñëw Madina, ñi nga xam ne ñooy ansaar yi, ñooy ñi dëkki woon Madina nga xam ne ñoo ko dalal, daf caa amoon ñaari giir ñuy wax Aws ak Xasraj. Njëkk Yonent bi di fa ñëw dañoo nekkoon ñu noonoo, bari woon ay xeex, amoon noonoo gu tar gu amoon ci diggante, jafe-jafe yu bari ñu daan ko dund. Bi lislaam dikkee nag ñu gëm Yàlla, lislaam boole leen, ñu mbokkoo di ay mbokk, jàppalante di dimbalante, doon ay xarit. Loola nag naqari woon leen ci yahud yi, ba tax na jamono ba nekk ñu daan dox ci lu yàq seen diggante. Loolu lay wax naan fa innahu kaanat baynahum xurubun kathira fi ljahiliya, ay xeex yu bari dafa doxoon seen diggante, wa adawatan shadida, ak ay noonoo. Bi lislaam dikkee nag ci la leen boole noonu. Mooy tax sun boroom naan huwa alladi ayyadaka bi nasrihi wa bil muminin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin Allaha allafa baynahum innahu azizun hakim. Ci Anfaal dafa am bis nag benn yahud bu ànd ak moroomam romb jullit ñi ñu toog, mbooloo moo xam ne dajaa gis waa Aws ak waa Xasraj, mu gis ñoom ñëpp ñu bokk toog di waxtaan, waxtaan wa neex lool, ñu jàmmoo lool, loolu daal koy naqari ci xolam. Jàmmoo jooju daal yéenewu leen ko. Tax yahud bi daal di wax kim àndaloon ne ko fexeel ba dugg ci seen biir, fexeel dem ba bokk ci jotaay ba dugg ci seen biir rek. Su ko defee nga nettali xare ya daan am bu njëkk, xare ya amoon ci seeni baay ak seeni maam, jafe-jafe yi doon dund njëkk ñuy dugg ci lislaam. Su ko defee fexeel ba indi débat yooyu rek, su ko defee seen ñu fàttaliku seen démb, bu ko defee loolu mën naa jeqi fitna ci seen diggante. Loolu mooy sababu nusulu aaya bi. Moo tax mu ne anna hazihi al aaya nazalat fi sha'ni al aws wal xasraj, wa dalika anna rajulan min al yahud marra bi mala'in min al aws wal xasraj. Léegi nag fa saahu ma hum alayhi min al ittifaq wal ulfa, fa tax na fa baasa rajulan maahu wa amaruhu an yajlisa baynahum wa yadkuruhum ma kaana min xurubihim yowma buxaas wa tilka al xurub. Moom it fa faala dalik. Maanaam Looloo ko naqare ba tax mu wax waa ji ne ko demal nga dugg ci seen biir, nga fexe ba fàttali la xewoon démb. Waaw, xare bu xaas boobu ak yeneen xare yi amoon, su ko defee danañ xam ne ñoom ñoo ànd rek, waaye démb loolu xewutoon. Wax nañ ne waaja noonu la def, dafa ñëw dugg ci seen biir, bokk ca waxtaan wi ba fexe dugg ci débat yooyu. Waaw, nekk fanaan ci dee ba diw ak diw mën a bokk jotaay, àdduna soppiku na, ku fàttaliku diw mos diw ak diw daawuñ laale. Waaw, famille sàngam ak famille sàngam, xareb sàngam nangam ja ko waraloon, dugg ci domaine yooyu ba nit ñi daal di dellu ci histoire fàttaliku ba wax nañ ne jotaay ba la muy gàtt gàtt mujj nañ jëli ngànnaay, mujj nañ nar a xeex ci seen biir, ba egg ci jëlante ngànnaay ak a tëkkonte ngir daje ci ginnaaw dëkk ba. Ci diggante boobu nag yonent bi alayhi salaatu salaam ci la ko yéege daal di ñëw, waaye eggoon nañ ci bëgg a génn ngir xeex. Wa tawaadu ila alxurrati fa balaxa dalika annabi sallallahu alayhi wa sallam fa ataahum fa jaala, maanaam yonent bi egg si leen noppi leen, noppi leen, di leen dalloo. Nga xam ne yonent bi moo ñëw indi jàmm ci seen biir, noppiloo leen ba ñoom ñëpp ñu dal. Waaw, mu ni leen abidan wal jahiliyati wa ana bayna adharikum, ndax da ngeen dem ba egg ci di waxante kàddu yi nga xam ne ci jamonoy jaahiliya la ko seeni maam ak seeni baay daan wax, ngeen dem ba eggaat ci fu mel nii di fi wax, fu ñage si fi, fu ñage si nii ci waxin yi, te man ma nekk ci seen biir di ndawul Yàlla ci seen biir ngir baaxal leen, ndax lii Yàlla na, ndax lii Yàlla na. Foofu nag fi la waxe wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu wa dukuru nicmatallahi alaykum id kuntum aadaan fa allafa bayna xulubikum. Jéem leen a ànd jàpp ci lislaam, mooy buumu kóllëre rek suñ borom gi, bu leen tàqalikoo. Yéen da yéen a war a sant xéewalug suñ borom gi mu leen defal, ndax ay noon ngeen woon démb ak barki démb, suñ borom tàppe seeni xol ba ngeen xëy di ay xarit di ay soppi. Te yéen nekkoon ngeen ci catul paxum sawara, mooy daanaka yéen a ngi woon ci kéefar goo xam ne ko ci faatu woon dem sawara, suñ borom xetti di leen. Fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaanan wa kuntum ala safa xufratin min annaar fa anqazakum minha, daal leen delloosi. Wax nañ ne fa saasa it jiboo daal day am ba ñenn ñu ci nekk jóg jox loxo seen moroom, tàppantewaat daal di toog delluwaat ci seen jàmm. Nga gis fitna jooju nga xam ne daanaka yahud boobu moo ko fa jeq ci diggante bu gàtt. Yooyu yëpp itam ci li mat a moytandiku ci la bokk. Dañuy faral di wax naan taarix moom la ca rafet rek doy na, taarix la ca rafet rek doy na. Am na ci loo xam ne maanaam nettali ko moom jeqi aw ay la rek. Yonent bi ne fitna day nelaw te Yàlla rëbb na ko ko yee, nettali yu mel noonu ci yee fitna ci la bokk. Egsi nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, danañ ci dellu si incha allah. Kon ñi ngi yem ci rek wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu wa dukuru nicmatallahi alaykum iz kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwanan wa kuntum ala shafa xufratin min annar fa anqazakum minha kadalika yubayinu llahu ayatihi la'allakum tahtadun. Ak jërë ngeen jëf.